Waaw, ndaje bi dañu woote tey pour ñu def comité de crise, parce que dañuy jox ndigal ne nañ def comité de crise, mais comité de crise boo xam ne nañu woo l'imam ak le curé, woo jeune, woo femme, woo ñi nga xam ne OCB ak yooyu, ñi nga xam ne daal yaakaar nañ ne ay couche lañ yoo xam ne bu ñu leen composé danañ mën a def benn comité de crise, comité de ciblage. Noonu lañ ko tuddee, comité de ciblage. Comité de ciblage boobu, li muy jariñ, dañuy superviser aide alimentaire yi nga xam ne état bi mi ngi koy joxe au niveau de la commune. Loolu rek lay jariñ. Mais comité de ciblage yooyu dafa am ay sous comité de ciblage dans les quartiers. Sous comité de ciblage yooyu nag moom mooy def liggéey bi. Maanaam quartier bu nekk dañu ne délégué bi na woo imam bi et woo curé bi, woo responsable jeune ba fa nekk, woo responsable femme ba fa nekk. Bu dee am na OCB mu woo ko, bu amee bàjjonu gox mu woo ko, boo amee directeur école wala parent d'élève, couche ya fa am ci quartier bi daal, ñu def seen sous comité de ciblage. Bu ko defee ñu ciblé ñi nga xam ne ñoom la ñu war a ñoo yeyoo ndimbal ci xeex bi ñuy xeex muy Covid 19. Mais ci biir loolu aussi, ñoom buñ ko defee ba pare, dañ koy indi ci comité de ciblage communal bi. Comité de ciblage communal bi moom lañ doon defar léegi, doon ci waxtaan. Bu ñu jotee loolu, nga xam ne comité de ciblage, sous comité de ciblage yi ci quartier def nañ ko, ñu defar rapport boobu yóbbul ko le sous préfet. Bu ko defee sous préfet loolu lay valider. Kon ñun le sous comité, le comité de ciblage communal, ñun tànn ñu dara parce que ñun nekkuñu ci quartier yi. Mais nag quartier yi lañ leen doy ne ñii la ñoo yelloon ndimbal, bañ tànn leen andi leen, ñun loolu la ñuy valider, jël ko yóbbu ko ci sous préfet mu le représentant de l'État. Le représentant de l'État nag moom bu ko jotee, moom ci wàllu boppam liste boobu moom mooy dem ci armée bi, moom la ñuy yore, moom la ñuy ñëw séddale. Léegi nag bu ñu koy séddalee, moom bu ñu ñëwee liste bi bu ñu ko yoree, bu ñu ñëwee par exemple ne dañuy dem benn quartier, léegi sous comité de ciblage bi nekkoon ci quartier bi bi ko tànn dañ leen di aviser, plus le comité de ciblage bi nekk fii bu communal bi. Bu ñu àndee ak armée bi ak liste bi ak sous comité ba ñuy fekk ci quartier ba, kenn ku nekk ñu ne kii la, armée bi jox ko kitam, ay kit la. Bu ko defee ku ne ñu jox la kër bu nekk ñu jox ko sa kit. Donc noonu lay demee. Pour loolu yëpp boo gisee, xam naa état bi di ñu ko sant pour ñu def ko. Rumeur yi fi doon am rek ñu naan bu ñu jël affaire di ko jox mairie yi, dañ ko joxee dañ koy politiquer, dañ koy seddoo seen biir, dañ koy nangam. Looloo tax ñu def loolu pour mu am benn transparence, ndax dañu yaakaar ne quartier soo tànnee ñi nga xam ne ñoo fa nekk ci quartier ba yëpp, couche yi fa nekk yëpp, boo leen tànnee ñu toog di tànn foofu dootul mën a am parparloo te dina jaar yoon. Ndax bu imam toogee, délégué toog, jeune toog, femme toog, OCB toog, keneen toog rek, foofu kenn mënatu fa jalgati. Léegi liste boobu nag suñu ko joxee ñun moom la ñuy joxe. Donc loolu yaakaar naa lu leer la. Mais ñi si bokk dañu ne ñi nga xam ne ñoom dañoo amoon bourse familiale wala dañoo bokkoon si bourse familiale, ñu enquête leen ba ñu am këyit, ñooñu ñoom bokk nañ ci d'office. Ñooñu kenn du leen tànn ci quartier ba, ndax ñoom déjà état xam na leen, ndax recensé na leen ci à travers bourse familiale ba yor leen ba pare. Loolu nombre bi mi ngi toll fii ci Kër Massar 5443. Léegi nombre bi des moom la ñu war a tànn si 133 quartiers. 133 quartiers bi ñu ko diviser léegi, quartier bu nekk dana ci am 65. 65 yooyu moom la ñuy tànnaloo quartier yi. Bu ñu ko tànnee moom lañ ñuy andil ñun. Bu ko defee ñu boole ko ak lay nekk ci bourse familiale bi, mu nekk liste bi, ñu signé ko dem jox ko sous préfet. Bu ko defee ñu mën a ñëw def séddale bi.